أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ne nii moo di bis bi nga xamante ni kilifa bu baax kooku di Seex Saaliw Mbàkke radiyallahu anhu feeñoon jamono, ñu bokk di ko ànd di ko màggandoo ak yéen. Di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci jotaay bi. Bu mel ni dañ koy fas yéene ubbee comme niñ ko baaxoo daan ànd ak yéen ci commission bi nga xam ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu yar ak xamle ci biir mbooloo mi, te Sëriñ Xaadim Lo mii ñu war a indil benn waxtaan jiite liggéey boobu ci biir mbooloo mi. Ñu fas yéene séddale liggéey boobu ci ñetti fànn. Ba ca njëkk di fas yéene nañoo indi suñ benn mbokk taalibe mu bokk ci tuttànk yi nga xam ne ñoo ci biir mbooloo mi, di Soxna Fatou Ndiaye, mu indil ñu lenn ci ay aaya ci alquranul karim ci xisibu alquran boo xamante ni moo di wala tujaadilu. Buñ ca noppee wéyale ko jox Sëriñ Pape Mawo Ndiaye, moom itam mu indil ñu lenn ci sëriñ bu màgg bi nga xamante ni moom la ñu fi daje di ko fàttaliku, waaye di ko ñaanal, mu di Sëriñ Saliou Mbacké, mu indil ñu lenn ci ay jikkoom ak lenn ci ak gane jamonoom ak lenn ci li nga xamante ni moom mooy ay naal yi nga xam moom defoon na ko. Kon ci ñetti fànn yooyu, ñaari fànn yooyu ba ko ñetteel itam ñu jox Sëriñ Xaadim Lo mi nga xamante ni moom moo jiite liggéey bii, mu indil ñu benn thème boo xamante ni nii daf di thème boo xamante ni buy am solo la ci jamono bii, ndax mel ni jamono bii fi mu nekk réer gi dafa bëri ci mbooleem nit ñi. Mu fas yéene indil taxawaayu ndaw ci liggéey bi nga xamante ni moo di liggéey bu Serigne Touba, waaye taxawaayu ndaw ci njàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon ci ñetti fànn yooyu daal lañ fas yéene tënk xanaa mbir mi, di ñaan borom subhaanahu wa taala may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bu ko defee dañuy suub ci loolu rek jox Soxna Fatou Ndiaye mu ñëw indil ñu lenn ci ayat alquranul karim yooyu. Bu ko defee bu noppee ñu mën a fas yéene wéyale, ñu fas yéene taxoog déglu ak teewlu dëppoog li borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa idaa quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Buñ deeti jàng alquran na ngeen di déglu te di xerawlu ndax Yàlla yërëm leen. Kon ñu sukkandiku ci loolu rek, may ko nopp ànd ak dal ba mu mën a joxal li mu fas yéene joxal. Kon soxna si, bismillah.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Fatou Ndiaye, di doomu Mbay Ndiaye ak soxna Mariama Ndiaye, dëkk Kelle, di jàngee daara Sëriñ Daaru Alxasan Ndiaye. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Wa kazalika anzalna ilayka alkitaba fallazina ataynahumul kitaba yu'minuna bihi wa min haula'i man yu'minu bihi wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taxuttuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri allazina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa az-zalimun. Wa qalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbihi. Qul innamal ayatu inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqawmin yu'minun. Qul kafa billahi bayni wa baynakum shahida ya'lamu ma fi samawati wal ardi wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul khasirun. Wa yasta'jilunaka bil azabi wa lawla ajalun musamman laja'ahumul azabu wa la العذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقولوا ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدوني كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنات غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولون الله أنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء بعباده ويقدر إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولون الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل بنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا لنهدينهم فينا سبلنا إن الله لمع المحسنين. سورة الروم مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلفون الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. إن كثيرا من الناس بلقاء ربهم كافرون. أول صدق الله العظيم.
Shukran soxna si, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal borom bi subhaanahu wa taala def la mag, def la mag moo xamante ni nii ci tiitaru lislaam ngay bokk. Te yaakaar naa lii firnde la ko, ndax tout tànk boo xamante ni nii at yi limoo gut mu mën a taxaw fi tari ay alquran yu sell yi. Kon yaakaar naa lii tawfeexi lislaam la, waaye tawfeexi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la. Kon ñoo ngi koy ñaanal baax fi ay waajuram yéene mu àgg fa ci lislaam, suñu borom kàttanal ko ba man fa àggale loolu ba man ko àggale ci bakkanam. Di sant ay waajuram bu baax, mu mel ni dañ ko yombalal indi ko ci daara mu sàkku xam-xam. Te xam ko ne xam na li Yàlla wax ci loolu. Ñaanal baax, ñaanal waajuram suñu borom doon leen kàttan ba li yéene ci moom suñu borom koy.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما.
Maa ngi tudd Pam Mama Njaay, di doomu Sëriñ Jibi Njaay ak Soxna Bintu Jóob, dëkk Kees, di jànge daaray Sëriñ Daaru Asan Njaay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di Rabiu Asara Zil Qiyada. Ngir tontu ci laaj boobu, dinañ ko tënk ci tomb yi, insha Allahu taala, mu di gane jamonoom akum njàngam, lenn ci ay jikkoom ak i naalam, ba ci wàccug liggéeyam. Tomb bu njëkk bi moo di ak gane jamonoom. Sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallahu anhu mi ngi gane jamono guddik aljumma, dëppook Rabiu Asara Zil Qiyada, ci atum 1333 ci gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 22 septembre 1915 ca Njaaréem. Way juróom wu góor di Soxna Faatu Jaxate, way juróom wu jigéen di Seexul Xadiim, way juróom wu góor di Seexul Xadiim, way juróom wu jigéen di Soxna Faatimatu Jaxate. Bi mu ganee jamono, Sëriñ Tuubaa dafa bind aw turam mu di As-Saaliha ci aw kayit, jox ko ku ñu naan Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana, digal ko nu tuddee ko noonu. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob daal di bind ay bayit di ko ci ñaanal moom Sëriñ Saaliw ak gudd fan ak wér. Bayit yooya moo di: abqaalanaa bi fadlihi saalixa, baaxin jaadalanaa bihi saalixa, abqaahu samsan fi samaa dahrihi, yadxulu minhu wajhuhul kaalixa, abqaahu mukmalan lahu hadiyahu mubaarakan musaxaxan faalixa. Ñaareelu tom bi moo di am njàngam. Sëñ Saaliw Mbàkke mi ngi njàngee Alquran ci Sëñ Xasan Jaxate ba mokkal. Ginnaaw bi mu jàng xam-xamu diine ci Sëriñ Abdullahi Faal Tindoodi ak Sëriñ Mor Saasum Jaxate. Wax nañu ni ku amoon ak yeewu la ci jamono bi muy jàng, ba xasiida Ikfini da ko daan tari ci jamono ndawam. Tomb ñetteel bi di lenn ci ay jikkoom. Sëriñ Saaliw Mbàkke dafa doon jikkoy magam yu baax yee ko jiitu woon. Doon na ci Sëriñ Muhammadul Mustafa njàmbaar ga ak ñeme ga. Doon na Sëriñ Fàllu Mbàkke ak tabe. Doon na ci Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa. Doon na ci Sëriñ Abdul Qaadir tënk gi mu tënk woon ci sunna. Dolli ci jikkoy rafet yi nga xam ni moom la sun Borom taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: wa innaka la ala xuluqin azimin. Tomb ñeenteel bi di lenn ci ay naalam. Sëriñ Saaliw Mbàkke tabaxal Sëriñ Tuubaa 20 kër ak juróom-ñett, yeesal barabu sëriñ bi, yeesal jumaa yi Sëriñ Tuubaa, taxawal Xelkom. Xelkom ay junniy dongo ñoo fa nekkoon, daan jàng Alxuraan, defar ay nit, yar leen, ñooñu wàcc di defar ñeneen. Tomb juróomeel bi di ak wàccub liggéeyam. Sëriñ Saaliw Mbàkke mi ngi wàcc liggéey bisub aljuma, 17 ci weeru Tabaski, ci atum 1428 ci gàddaay gi, dëppook 28 décembre 2007. Yàlla na ko sunu Boroom fay ngën gi fay. Mbokk yi, ñoo ngi daaneel foofu kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal Borom subhaanahu wa taala gën laa def mag. Li nga xam say waajur yéene nañ ko ci yow tamit ba dugal la ci daara ngay sàkku xam-xam, ñoo ko xam. Yàlla nañ suñu Borom gën a kàttanal ba nga mën koo defee nu koy njort. Mu mel ni tënk bi mu ñu indil ci Serigne Saliou tamit mënut woon ñàkk ci bis bi, ndax ku toll ni Serigne Saliou ñu koy fàttaliku ci bis bu màgg bi, yell nañu def benn taarix bu ndaw ci moom. Donte kàddu gi gàtt na, waaye yaakaar naa leer na ci bopp doomu adama yépp ni Serigne Saliou Mbacké, comme ni ñu ko indilee ci juróomi fànn, ba ci njëkk mu ni wax ni sëriñ bi mooy gane jamono ca Njaareem, dëkk bu màgg boobu nga xam ne sëriñ bi ku ne xam na ko dëkk boobu mu di Njaareem. Ni ki noonu itam mu xamal ñu Sëriñ Saliou Mbacké mu di am njàngam itam, mu mel ni sëriñ bi jàng na ci ku ñuy wax Sëriñ Xasan Jaxate ba mokkalee fa alquran, waaye yemul ci loolu, nee na mu dem ci ku ñuy wax Sëriñ Mor Saasum Jaxate ak Sëriñ Mor Saasum Jaxate jàng fa xam-xamu diine yépp. Niki noonu itam mu xamal ñu ci ñetteelu tomb bi ni jikko yu rafet yi nga xam ne moom la làmb woon moom Serigne Saliou, waaye nag jikko yu rafet yi daf ko donde woon ci magam yu baax yi nga xam ni ñoo ko jiitu woon, ku ci mel ni Serigne Mouhamadul Moustapha. Mel ni doon na ci Serigne Mouhamadul Moustapha njàmbaar la wax ak ñeme, maanaam ñeme Serigne Saliou bu ñu la ko waxee, maanaam du ñeme di tooñ kenn wala di fitnaal kenn, waaye ñeme la goo xamante ni lépp loo xamante ni lislaam digle na ko da cay am fitu doxe ca ba fa kéemtalaay kàttanam. Kon loolu kooku mooy Serigne Saliou. Niki noonu itam mu wax ni doon na ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke tënku gi mu tënku woon ci sunna, waaye loolu nag dafa di jikko yoo xamante ni dañ ko dondee ci ñoom ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa daan wax naan wajaal hawaaya taabian li sunna, Yàlla yow Yàlla na nga def sama bànneex mu dem topp li nga xam ne moo di sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tamit sëriñ bi ñoo ngi jàngale ci topp sunna, mu wax ni man taabaa rasul naa la xay rasul, képp koo xam ne topp nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni wax nga am nga la gën ca lañ doon sàkku. Te daan na wax naan banaytu taatiya bittibaa'i bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i, naan sama jaamu Yàlla dama koo tabax ci topp Yàlla, waaye topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci alquranul karim. Kon mu mel ni sëriñ bi indi nañu Sëriñ Saliou ci tomb yu am solo. Ñu ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala may ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee jëf, bu ñu déggee wax, dañuy jël la nga xamante ni moom moo ca mat a am solo, ñu topp ko. Kon ñoo ngi leen di sant ñoom ñaari tuttànk yëpp, di leen ñaanal borom subhaanahu wa taala def leen ay mag, di leen gën a ñaax rek ci gën a sàkku xam-xam, ndax lu am solo la ci doomu.